Sall.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada alyawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min azabin fi lqabri wa azabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi ngeen defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche yi def dara. Démb bi ñu yëkkati jataay bi, ma tolloon ci tomb sallallahu alayhi wa sallam feeñ na Makka, gis aj gi façon biñ koy defee, mu tàmbalee formé aw gaay ñu tudd ay saxaaba yu góor ya ak yu jigéen ya, ba jamono ñëw ñu jóge foofee ñuy aja aj gi mel nii dem ilal Madina, defaat fa yeneen 10 at, ñëw songu al batil, jàggi ko dóor ci suuf. Jàmm ne ñooy ñu tàmbalee aj aj gu mel ni kii nuy aj. Ñi demagul yàlla nañ dem, ñi demoon yàlla nañ dellu. Ma ñëw ci beneen tomb muy qissatu binaa il Kaaba, ndax ñuy aji Makka ca Kaaba gi lañ jëm. Xëy na ñoom dooru silaab ñi ajeegutoon te bëgg aji, loolu dina am solo ci ñoom ñu xam qissatu binaa il Kaaba, ndax at moo dugg ñuy aji rek am na ñoo xam ne ren lañ mas a dem, am ñoo xam ne xëy na dem nañ daaw jëg ak daaw. Waaw, na ma directeur si bi waxoon ndeysaan, yal na Yàlla yokk ko wér. Alkaaba mbokk yi mooy barab bi nga xam ne fub alaaji jóge fa la jëm, fub alaaji jóge wala ajaa fa la jëm. Ñu jóge Brésil, ñu jóge Afrique du Sud, ñu jóge Allemagne, ñu jóge Espagne, ñu jóge Suède ak Belgique, ñu jóge Japon, ñu jóge réewi Afrique yi, fu waay mën a jóge, foo jëm yaa nga jëm ca Alkaaba. Loo fay defi? Joxe faratay aj, joxe faratay aj. Kaaba googu kon mbokk yi lañu bëgg a indi ak leeral gu gàtt gu am solo ci Kaaba ga. Kaaba gi tabax gi ci bu jege mooy Ibrahima al Khalil moo ko tabax. Ibrahima al Khalil alayhi salaam moo ko tabax. Ibrahima ko tabax ci ndigalul boroomam, tabax ko. Waaw, ndax yëg na ne xërëm yaa ngi moom terrain bi, xërëm yaa ngi moom terrain bi. La tàmbalee ca la tasaruna alihatakum wala tasaruna waddan wala suwaan wala yaquusa wa yaquqa wa nasra wa qad adallu kathiran. Loola penc maa ngi doon yàqu ndax xërëm yaa ngi jël terrain bi. Bu xërëm yi dee jël terrain bi nag, bu Kaaba gi amutoon ak liggéey ya fa njol Makka am ak saaba yag yooyu, xoolal boo dindi woon lool ci àdduna lu ciy des tey, lu xoolal bu ci des tey. Jamono jooju nga xam ne Ko defal ki gëm. Waaw, day mu jàgg ñii jëm ca lële. Ba dema ci penc moo xam ne kuy fecc avantage yi ngay am, kii liggéey du ko am. Penc mu mel noonu dafay jafe. Waaw, te waroon kii góorgóorlu mooy am avantage am, kii góorgóorlu ñu xañ koy avantage. Wax naa ko barki démb congaan ci sun assurance yeeg ni muy doxe. Waaw, ni muy doxe. Maa ngi bëgg jël ay cours sax ndeysaan ci Cheikh Lo assurance fële ca Parcelle, incha Allah. Waaye ni muy doxee, c'est très simple. Tey ki accidenté wut amut lu muy amee ci assurance. Ki accidenté dana am lu muy amee ci assurance, waaye da ciy topp ba sonn, da ciy topp ba sonn. Waaye su fekkoon ne ki ko am dafa am yu ko assurance ameel, 6 weer dawal nga ko, te 6 weer ngay dagg assurance, boo ñëwee di daggaat daañ ci wàññi 5000. Lu tax? Jaajëfale la ko. Xaw ma nag Cheikh loolu nu ngeen def ba loolu am, waaye su amoon am na lu muy tekki. Jaamu xërëm it noonu la mel, akum pop ak ndagara waleeg taasu. Ndax am na yoo xam ne ci réew mi ku ko def rek am xaalis. Waaw, ku ko def rek am xaalis. Fii ne sàllaaw maa Oustaz Alioune Mbaye Sëñ Mbàkke Sylla bu ñëwoon al kitaab indi suñuy poti meew di ko fëgg ci taabal ji, léegi tey am ku ñu produire, ñu daal di génne benn single. Waaw, tudd ko singalu gaa yi. Yàlla nu Yàlla yërëm. Nga gis kuy sonn guddeeg bëccëg di liggéey, bu déggee jaajëf sax sant. Loolu du noonu, du noonu. Loolu day mujj ak caaxaan mooy ëpp ay gaay. Loolu nag moo xewoon Makka. Waaw, moo xewoon Makka ak la ko wër lépp, tabarkalla. Booba nag ñii ko yor tey tuddee ay saoudien yoruñu ko woon. Boobu moo tax Makka tuddul woon loolu. Xam naa ci bidaa yi la bokk. Waaw, al mamlakatul arabiyatu saudiya, xam naa ci bidaa yi la bokk. Waaye yonent bi mosuñu dégg ci làmmiñam astaghfirullah, gisuguma ko bokk. Danaa ko laaj Oustaz Cheikh Tandia, moom mi jàngi woon hadis. Waaw, waaye gisaguñu ko. Al mamlakatul arabia saudiya moom jànguñu ko ci hadis. Xëy na moom mu jàng ko, moom mi jàngi woon hadis. Ala kulli xaal, xërëm daal di tàmbalee tasaaroo ci réewi arab yi dul réewi arab, rawatina Makka. Jamono jooju nag Ismail Ibrahima daal di gàddaay, nekkutoon Makka, waaye ma nga woon biladu Sham, réewi Sham. Mu daal di déparé fa ci ndigalu sunu borom, fas yéenee tabax yi foofa, daal di bàyyi réewi baayam ya, maamam ya, bàjjanam ya ak nijaayam ya, mu bàyyi leen fa ñoom ñëpp. Avantage yam fa amoon muy ay terrain, mu bàyyi ko fa. Avantage yam fa amoon muy ay tool, mu bàyyi ko fa. Yam fa amoon muy ay barabu denc xaalis, mu bàyyi fa lépp. Waaw, daal di fay bàyyi ab aawam. Waaw, Allahu akbar. Daal di fay jógee ànd ak doomam ja Ismaayil. Waaw, ak jabaram Hajara. Sarata ak mu bàyyi Saam. Sarata ma nga mu bàyyi Saam, di góor gu sérieux te yiw, te mën a yemale ay jabaram. Ndax kii mu fi bàyyi, bàyyi ko fi rek, bu ayee day jóge Màkk ñëw aye ci Saam, bu fegalee dellu Màkk. Orientaliste nag buñ la ko waxee da ngay defe ne seet bi dafa luqi bëtam, génne xolam, seet bi di Hajara, ba tax ñu defe ne dafa yemaliwul jabar yi, moo tax mu indi ki. Mais bu fekkoon ni jàkk yemale la, Kon du jël kii di ko yóbbu ci àll ba. Waaw, déedéet. Ab yonent du ñàkk a maandu ci diggante ay jabaram. Ab yonent du ko def mukk. Moo tax lu ci orientaliste yi wax te mu jëm ci loolu rek, weddil, tegal fële, xamal ne du noonu. Wa ma kaana li nabiyyin an yaxul wa man yaxlul ya'ti ma xalla yawmal xiyaamati. Ibrahima bàyyi fa yooyu yëpp, réewam ma, njabootam wala jabaram ja, maamam ja, baayam ja, tantaam ya ak nijaayam ja ak terrain ya ak kër yi yëpp, mu bàyyi ko fa. Départ mook jabaram ju ndaw ji ak doom ji ñu jot am muy Ismaïl, daal di wuti janub, dem ba foo xam ne fii mi ngi tudd baadiyatul Hijaaz, sori nit ñi ñépp. Lu tax? Li yukawwina usra taabudullah wahda. Ginnaaw fépp yàqu na, mu bëgg a rawale njabootam ak ay seen gëm-gëm, mu yóbbu gone gu ndaw gi, yóbbu yaayu gone gi, dem moom tam. Daal di jàpp ne ñii bu fi déparé dana fi mën a def formation wu benn usra, benn famille boo xam ne bii danañu di jaamu borom bi subhanahu wa taala. Mu tax lu am solo la, rawale sa njaboot, rawale sa njaboot. Waaw, lu am solo la. Waxoon naa leen ko ca Daaka. Waaw, bi Cerno wootee ca Daaka, ñëpp fekk ko ca àll ba. Waaw, xam naa fi ne Daaka, nañ ma baal nag, ñu ngi koy tàmbalee moderniser, bëgg Daaka mel ni Dakar. Su boobaa ma def naa dem Daaka, waaye Daaka bu warte mel ni Dakar. Bañ daan dem Daaka di toog ci biir ñax yi, di toog ci ron dimb yi ak dibbutoon yi ak xaasew yi. Ah, léegi bu ñu demee ba Daaka niiru Dakar, ala kulli haal yaa quelque chose. Waaye daal ña ko doon samp moom du leen yàqal dara, xanaa ñooy wàll seeg ñooñu. Ibrahima bàyyi fa Sham ak dëkk yu ko wër, yam fa amoon yépp ci avantage mu bàyyi ko fa. Fu mu jëm? Mu nga jëm xardul Ijaas. Lu muy wuti? Rawale, rawale usratuhu, rawale ji leen Hajara, Ibrahima ak ñu nar a jur ëllëg. Moo tax dañuy faral di nettali Oustaz Makhtar Seck RTS ca filmam boobu tuddoon Muhammad Rasulullah, bi Ibrahima toogee ba war a aye ji Sham, ba war a aye ji Sham, dafa jóge dellu Sham ca jabar jële. Waaw, bi mu dellusee ñu reyloo ko doom ja ba fa mujj, mu jóge fa delluwaat. Bi mu dellusee fekk jabar doom ja takk jabar. Waaw, doom ja takk jabar, Ismaïla takk xale bu jigéen bu rafet, macha Allah, xale bu jigéen bu jekk. Ngeen baal ma ci ton bu, waaye dëgg la, parce que xale bu jigéen bi rafetaay bi ci dugal Ismaïla ak jekkaay bi. Waaye papaam bi mu ñëwee gis na xale bu jigéen bi rafet na, waaye gàncaxu sën la, c'est-à-dire taar bi ci biti rek la yem. Daf ne ko, daf ne doom ja, daf ne jabar ja, bu sa jëkkër dikkee nee ko buntu néegam bi fi mu nekk du foofu. Ndeke sa buntu néeg bi fi mu nekk du foofu, du foofu mooy fase nañ la, nañ la fase, maanaam doo jabar ju baax. Effectivement noonu la ko defee ba ñu wàcc gone googee dem takki geneen gone nag. Rafet na, mel na ni kee, waaye rafet na ay jikko, mën naa recevoir mag, mën naa wax ak mag, mën naa wax ak jëkkër, mën naa wax ko goro. Waaw, tabarkalla, xol ba toj na. Ibrahima ne ko bu sa jëkkër dikkee ne ko mi ngi door a am buntu néeg. Seet, mi ngi door a am buntu néeg. Waaw, ngir lay doy waar ndeysaan, xam na penc mi war nañ di ko jàng. Xale bu ñëw ci kër nara tas kër ga, te bu la sa jëkkër nobee ci waaye tabarkalla bu muy tuut tàqale kooku njaboot ak Ak i bokkam. Xawma nag lu xew, xanaa dañ ko laaj. Ala kulli haal, Ibrahima daal di tekki, Ismaila toll ci nag mat góor, ñu daal di tàmbali nag tabax alkaaba. Waaw, ndax bu kaaba gi noppee, nit ñi di fa taxawal julli, di fa jaamu borom bi subhaanahu wa taala, di fa zikr, waaye di sant Yàlla. Moo tax tabaxu Ibrahima boobu, xolleel ba mu ko tabaxee léegi, lim récupéré ci ay millions yi millions yi millions ay doom aadama yoo xam ne dem nañ fa, wër nañ ko, ñibbi seenum réew, kenn xam nu tal. Loolu am penc da ko soxla, mooy ki ne ci caaxaan ñu indil ko dëgg, day bàyyi dëgg, caaxaan ya ñëw ci dëgg gi. Waaye bu fekkee fu ñu toll caaxaan yi rek la ñu favoriser, caaxaan mooy gën di yaatu rek. Ku xëy na li lum doon, ku xëy na li lum doon. Waaw, sunu borom mi ngi tudd loolu Ibrahima def ca Albaqara ay 127. Lan la wax? Wa is yarfa'u Ibrahimu alqawaacida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Waaw, ker ba muy tabax, ba muy yëkkati kenu ya, maanaam pied ya. Tey boo laajee ñoom Dieng ak ñi mel ni ñoom di yëngatu ci wàllu plan ak tabax, xam nañ ne tabax, gis nga ni gaa yëkkatee kenn yi ba noppi door a def yañ cay teg. Kenn yi bu ci nekk ñu ne nangami kilo yi béton la soxla, nangami kilo yi fer la soxla, nangami kilo yi ciment koy taxale. Ibrahima yarfa'ul qawaid min al bayt. Kaaba ga boo ko dee xool dafa kaare, kon ñeent la ci war a am, koñ bu ne benn, mu dëgër këng ànd ak koñ ba. Léegi nag ka ko doon jàppale mooy doomam Ismaïl, doomam Ismaïl. Moo tax nekk ci métier, sa doom ne ci métier ma, dafa am lu muy tekki. Waaw, dafa am lu muy tekki. Boo dee jàngale katub alquran, sa doom ne ca, ah tabarkalla, sa doom ne ca, tabarkalla, boo gëstoo gis ko. Waaye ne ci mbir fab sa doom def ci leneen, li muy tekki mooy lii nga nekk ni boo ci jógee du sotti. Góor gi Ahmed Sakhir Lo daana ko wax jàngalekat yi arab yi jàngale arab, yóbbu seen doom yi ñu jàngi leneen. Mu ne ah, yéen a ngi jéem a nax nit ñi, waaye nit ñaa ngi leen di nax. Li ngeen di jàngal doomi nit ñi, ngeen war na jàngal seen doom yi, waaye jël seen doom yi yóbbu ci yeneen école, bàyyi doom ñi fi ñuy jàng fii, yéen a ngi nax nit ñi ci la ngeen yaakaar, waaye nit ñaa ngi leen di nax. Góor gi Ahmed Sakhir Lo ca Kokki moo ko daan wax, rahmatullahi alayhi. Ibrahima kon bi muy yëkkati kaaba ga di tabax, doom ja Ismaïl moo ko jàppale, ñu bokk mel ni métier, muy métier maçon. Ña nga ñaan nag rabbana taqabbal minna, Yàlla nang doon nangul sunu ñaq wi, Yàlla bu mu naax saay, sunu ñaq wi, Yàlla bu mu naax saay, Yàlla nañ gis résultat. Innaka anta sami al alim, yaay ki dégg, yaay ki xam. Ginnaaw dégg nga nag ñaan gaangoog, ginnaaw xam nga noo doxalee baax na. Allahu akbar. Mbokk yi, bind bi jeexut, muy xissatu binaayil Kaaba. Dañoo ak suñu war a yëkkatee jotaay bi. Bu Yàlla dimbalee ba lundi nu ñëw doxalu incha Allah ci li ci tege. Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Ñu ngi jégglu soxna yi, di jégglu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew ak réew yu ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar te firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor yi, Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara. Anam dana joxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.